Bii na fa neex ndeysaan. Xam nga mag ñi lu tax seen njar du laan lamb? Billaay, fa ñu laan jaar ak yow, fu ñu war a jaar ak yow, boo si jógee da ngay am xorom ni xorom. Loo dafa saf nit ñi. Waaye faa leen nettali nettali bu reelu nag. Dafa am benn xale. Gannaaw ba bàjjani teewee, ñëpp teew, ñu teg ko ci basang, jël njor gi teg ci kawam. Te naan ko yaa ngi dem sa kër jëkkër na, boo yeggee fexeel bu sa njar lamb, na nga mel ni sa yaay, ndax sa yaay njaram lamb. Xale bi bañ ko diggalee ba pare mu ne naam, li ngeen wax de dëgg la, waaye danaa niru sama baay, waaye sama yaay du ma mel ni moom. Ndax sama yaay, sama baay su demee tool ba wàcc, balaa mu koy wax jaajëf fay yàgg, te du ko may ndox. Man mii la yónni maye sa baay ndox. Dikkati na. Bu ko joxee ndox sa tayal na ko sukka. Su ko wooyee du wuyoo santam. Su ko baay joxee gannaaw mu móolu ko. Buuxuma la sa baay moo bëri service. Kon kay du ma mel ni nday, bàyyi leen ma mel ni baay rek. Ndeysaan. Te nag faa bëgg jur waliyu wala ma bëgg jur doom ji ma gën. Te xam naa ne li ma koy may nag mooy final sama borom kër rek laa koy sàkko si moom. Finna mooy doom ak alal, loolu rek laa bëgg si moom. Man daal finna rek laa sàkko sama borom kër. Bu mu ko waxee ne ñu bëri téye seen gémmiñ, mooy leen finna mooy doom ak alal. Lii laa bëgg si moom te danaa ko am. Borom kër génn woon na ko yaay sama noon, yaag samay doom, ndax jabar ak doom noon lañ. Wallahi ndaw soosa ba mu sëyee taal ba tàkk na ba yànji, ñu bëri taali nañ ci. Mujj moo jur imam ba, mujj gi moo jur ku ne. Lépp loo xam ne nit dañ koy ñëwee nit si doom rek, Yàlla may na ko ko. Borom alal, borom xam-xam, borom barke, borom daraja. Faa ne jigéen lu mu bëgg a xam mën na koo xam, waaye nañ bañ nag di nekk ak borom kër yi rek. Wallaay ndeysaan, ñu dang-dangi ba wàcc ñëw bët xonq cor. Ñu teeraloon teer boo xam ne ronkoñ day mujj toq te ronkoñ moo naa delluwaat. A nijaay dikkati nga, kañ nga dama, kañ ngaa wàcc? Waaye na nga xam ne ceeb ba benn saako ba benn kilo sa des. Sama xañam bi sa faa ko leb tey, wala cere ji mu war a joxe reer sa ngal li boo jogoo te sa dugub de yaakaar naa la sa des bëreetul, faa leb dugub. Waaye nañ moytu yooyu waay. Moo tax xale bi neneen, wallahi du ma def sama yaay nawle, sama baay laa koy def. Doom nawle la waay. Nañ da bàyyi xel ñuy nekkee suñuy doom yi. Am na yoo xam ne boo ko yëkkati ci kanam baayam, mbaa boog bàyyi nga ko yëkkati ci kanam ndeyam, na nga sàmmante ak xale bi. Ndax xale xam-xamam rëddu xeer la, yombut de. Waaye lu xas ba dugg ci bopp bi balaa moo génn faa yàgg. Ku mel noonu nag mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax nawlante ak moom. Am na yoo xam ne soo ko bëgg a def baayam sax, mën nga ko muñ a muñ a muñ a muñ a muñ a muñ ba ngeen wéet yéen ñaar nga dog ko koo wax yow bàyyi ci. Waaye tontu yoo xam ne Alaaji Amadou Gueye borom jarbaati baax yi nee na kilifa ga daan na wax ne góor ak jigéen, jëkkër ak jabar buñ jotee si ñaar, bu fekkee si wàllu kàddu la rek jigéen a tooñ, waaye wàllu joxe na góor moo tooñ. Coy Amadou Gueye moo am xam-xam, borom jarbaati baax yi. Démbi réew. Acca yéen a ngi ci émission bu mag bi yemoo tey ndéwal yi. Dibéer la, 7 fan ci weeru sulet atu 2024. Mboolem fu waay nekk fekk nañ la fa wax la asalaamaaleykum. Jéggalu si yéex a tàmbali gi nag ndax ndaali moo ngaccoon. Démbi réew. Acca maa ngi nuyu sama xarit, sama sopp ba ta si bokkutaan Baye Bara Sène. Acca kii kan la? Alaaj Saaxo Koket Salon, Alaaj Dramé maa ngi koy nuyu. Benn Alaaj Saaxo ba maa ngi koy nuyu. Aliou Dramé borom Parcelles Petersen, borom seen naa la.
Biir réew, xam ngeen ne loolu la jikko ju rafet la. Li nga mel noor nga mel nawet, mooy doo soppeeku. Xam nga jamono bi ñu toll, booy jub dëkkee fa ngaa gis xàll bi commencé na werta, sa gannaaw tuuti nag boobu doo ko gis. Moo tax nit war a yore jikko, nit da nga war a yor benn jikko. Sa kàddu bu ren ak bu daaw fa war a nekk benn waay, waaye soppeeku rek ni kàkkataar, ah waaye baaxul. Yow daal sa wax da nga ko jàppee nag lu la neex, comme yére rek, porte-monnaie, heure bu la neexee simmi. Waaye nit kàddoom nañ koy jàppe, waaye si lañ koy baaxee. Nañ sàmmaat kàddu yi, waaye fonk ko bu baax a baax. Téeméer réew, xam ngeen réew liggéey moo ko yor, waaye kër tamit liggéey moo ko yor.